Fee dégg Qastalaani ak nangam nangam. Nasir, est-ce que mën naa xam li Qastalaani wax ci kii bi, wax ci xadis bi nga ne ci ñaari mbuus yi?
Léegi Xastalaani dafa ni li nga xam ne moom la ca Abu Hurayra nam
Balaa ñuy dem ci ban kiyam la ko wax, ban téeram la ko wax?
Ban téereem? Mi ngi ko wax ci Irshaadu Saari, mooy fi muy kii li sarxi Saxiixul Buxaari.
Ok, ñu dem. Waaw, mu ne lan la fa
Ah, dama la koy indilaat. Xaaral ma xooli ko kon, parce que sànq kii yoon nañ ko.
Jarul taf sax, boo ma waxee li mu wax rek.
Laa indi woon Xaafis Ibn Xajar laa indi woon. Qastalaani kii moo ko indi, nu mu tuddati, Rafiq moo ko indi woon. Waaye dafa ni woon: maa katamahu min al axbaari al fitan wal asraati shaa wa ma axbara bihi rasulu sallallahu alayhi wa sallam min fasaadi diin ila axiri.
Ila axiri, foofu rek
loolu la njëkk indi quoi. Mu ne li mu nëbbu dem après nag mu ne waaye nag wala bokk luñ ca namm, mu ne luñ ca namm nangam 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 nangam, mais loolu nag am na fiihi nazar.
Nangam nangam yooyu mooy lan?
Code la.
Code la. Nasir mbaa yow mën nga maa kotel dara lu mu mënta décortiquer? D'accord, nangul naa la loolu. Ya sayyidi ya rasulallah, téere bi mooy Irshaadu Saari bu Qastalaani bi, ci juzu bi ci lay firee xadis boobu. Xadis baa ngi nii, 120. Xaddathana Ismailu qaala xaddathani axi an ibni abi Dhib an Saidin almaqburiyi an Abi Hurayrata qaala xafidtu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wi'aayni, fa amma axaduhuma fa bathathtuhu wa amma alaaxaru falaw bathathtuhu qutica hada albulcuum. Li mooy xadis bi. Mu commencé sharxa li sharx mufradaat yi la, baat yi, wi'a li lay firi, bulcuum li lay firi. Bi mu ñëwee ba ci fi muy waxee ci maanaay xadis bi carrément, li nga doon wax Nasir mi ngi nii. Qastalaani dafa indi ay wax, daf ne: wa araada bil wi'aai al awwali, lim namu ci mbuus gu njëkk gi mooy maa xafidahu min al axaadiisi, mooy xadis yi nga xam ne wala axadis mën nañ ko firee xadis yonent bi, mën nañ ko firee sax ay xew-xew, danañ ko wax ay axadis. Mooy mbuus gu njëkk gi. Mu ne ñaareel bi lim ci namu mooy lim nëbbu ci xabaar yi nga xam ne ay fitna la, xëy na benn ngi noonu, wala sax ay màndargaay bis pénc. Ba tey loolu xam-xam la boo xam ne Abu Hurayra xëy na bu dee loolu la jagoo na ko walis ñenn ci saxaaba yi. Nañ jël màndargaay bis pénc, loolu moom du concerné wul Sidna Ali, concerné wul Muawiya, concerné wul Sidna Babakar, concerné wul Omar. Ak lan li ko yonent wala sax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko jox mu xam xabaar yi yàquteeg diine gi nga xam ne dana xew ci ay xale yoo xam ne ci xale yu doyadi yu bokk ci Quraysh, ñoom ñoo yàq diine ci ëllëg. Mu ne Abu Hurayra
Ko jox baatu dañ ko jox moom amu fi moom. Wa ma axbara bihi rasul, loolu firiwul dañ ko jox, mooy lu yonent bi xibaaree rek.
Ok, d'accord. Léegi xëy nga tey déglu information dara ci xibaar ci li xew ci réew mi ak yooyu?
Déedéet, tey déglu ma information de.
Kañ nga gëj a déglu information? Souvent da ngay faral di déglu information wala?
Waaw, damay faral di déglu information, waaw.
Ok, information yi ngay déglu kenn du koy joxe?
Non, dañ koy xibaaree rek, mais kenn du ko joxe, dañ koy xibaaree.
D'accord, nangul naa loolu, duñ ci tardé. Fi nga bëgg, fi nga bañ ma yeggul temps boobu du ma la ko may.
En tout cas borom xel yi la ñuy waxtaanat. Léegi mu ne li ko yonent bi jox ci ay xabaar yi yàqute diine gi nga xam ne dina xew après. Mu ne Abu Hurayra sax daan na wax ne su ma neexoon ma tuddal leen ñooñu seen tur yi. Mu ne wala sax lim namm ci beneen mbuus gi, moom dafay joxe rek, may ma rek may gël. Mu ne wala sax lim namm ci beneen mbuus gi mooy leeral turi buur yi nga xam ne danañ nekk ay buur yu jeng ëllëg ak di leen ŋàññi ba tey. Mu ne Abu Hurayra loolu daan na ci xaw a junj rek, du daan wax carrément li ci xew dëgg-dëgg ngir ragal ñu rey ko yu mel noonu. Mu ne daan na wax ne maa ngi muslu Yàlla ci rasu sittiin ak imaratu sibiyaan, muy junj ci xilaafa Yazid ibn Muawiya, ndax xilaafa mi ngi ñëwoon ci boppam atum 60. Yàlla nangu na ñaanam, dee na balaa loolu. Mu ne loolu dina ñëw ci kanam. Léegi awil muraadu Qastalaani mi ngay wax ne ñaari borom xam-xam rek ñoo ci wax, mooy Ibnu Xajar ak Qastalaani ñoo wax li nga wax. Qastalaani ba tey ñu ngi ci téere, mu ne awil muraadu bihi, wala liñ namm ci beneen mbuus gi mooy ilmul asraari almasuuni. Mu ne mooy xam secret yi nga xam ne dañ koo ñoŋeel, dañ koo nëbb, dañ koo sécuriser ay mbóot, anil axyaaril muxtassi, maanaam dañ koo nëbb, wanuñ ko ñeneen ñi, mais dafa am ñu ko jagoo, bil ulamaai billahi min ahli al irfaani wal mushahadaati, mooy ci ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañ, ñu am maarifatu billahi, ci ñooña irfaan, ñi nga xam ne ay aarifuuna billahi lañ. Ñooñ mushahada buñ ko waxee mooy ñi nga xam ne xaqaa'iq yi, maanaam yi nga xam ne dafa nëbbu yi ñuy bind ci téere yi, ñoom dañuy am mushahada di janok yooya, ñooñ la ñuy tuddi ahlul mushahada. Wal itqaani allati hiya natijatu ilmi sharaa'ici wal amali bihi illa al mustafuuna bi anwaari al mushahadaati. Mu ne ak itqaan gi nga xam ne mooy peeg gi nga xam ne mooy résultat wu xam-xamu sharia bi ak jëfee ko. Loolu nag ña koy am mooy ñi nga xam ne dañ leen a tànn, jagle leen anwaarul mushahadaat. Ba tey maa ngi ci téere bi ma nekkoon. Qastalaani, ana turam bi sax? Mi ngi nii, Qastalaani.
Yeggalil, yeggalil. Lan la Qastalaani wax?
Waa, bàyyil ma yeggali rek, dinaa yeggali, dinaa yeggali.
Ndax moom dafa ànd ci gis-gis bi wala àndu ci? Non, damay bañ nga yemale ko fa.
Xoola, boo bëggee dama lay jàngal ba fii. Boo bëggee dama lay jàngal ba fii. Leer na.
Waaw, jàngal ba foofu.
Ok, déjà pour ñu continuer, li ma déggoon sànq ngay ngawti ngawti, kii yee ci wax, kii yee ci wax, te li ma wax lañ wax. Déjà loolu moom daanu na benn, loolu daanu na. Kon xam nañ ne kon am na ay borom xam-xam yu wax lële, am na ay borom xam-xam yu wax lii, am na borom xam-xam yu wax lii. Déjà kon Iraada, jëlal loolu nga téye. Fu ñu waxatee am na borom xam-xam yu wax lële, am na ay borom xam-xam yu wax lii. Léegi nag Ibnu fulaan, Ibnu allaan, Ibnu nangam ànd na ceeg, àndu ceeg, àndu ci. Am na borom xam-xam yu wax, am na borom xam-xam sax yu wax leneen loo xam ne Nasiru moom waxu ko. Xaw ma daf faa yeggul, xaw ma daf koo xamul, xaw ma daf koo bëggut a wax. Mi ngi ci téere yi en tout cas. Léegi nag mu ne lakin fi kawni hada huwa almuraadu nadarun min xaytu annahu law kaana kadalika lama wasia aba lama was lama aywa wusia, non, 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 pas wusia, law kaana, baal leen ma tuuti, xaar ma, xaar, baal ma tuuti rek. Lakin fi kawni hada huwa almuraadu nadarun min xaytu annahu law kaana kadalika lama wasaxa aba Hurayrata kitmaanuhu maa ma dakarahu min al ayati. May ma ñëw wala da ngay wax? May ma ñëw wala. Nasir, da nga am écho de. Ok. Min al ayati dallati ala dammi kitmaanil ilmi, la siyama hada alsha'n alladi huwa lubbu thamrati alilmi, wa aydan fa innahu nafa bathahu ala alumumi min gayri taxsiisin, fa kayfa yastadillu bihi lidalika wala yustadallu bihi lidalika? Wa Abu Hurayra lam yakshif masturahu fi ma a'lam, fa min ayna ulima anna alladi katamahu huwa hada?
Fa man iddaca dalika fa alayhi albayaanu, faqad dahara an al istidlaala bi dalika li tariqi alqawmi fihi ma fihi ala annahum fi gunyatin an alistidlaali id alshariatu naatiqatun bi adillatihim, wa man tasafaxa al axbaara wa tatabbaca al aathaara maca altaamuli wal istinaarati bi nuurillahi dahara lahu ma qultuhu, wallahu yahdina ila sawaai sabili. Point. Léegi nag mu ne li ñetteeli wax bi wala boo ñeenteeli wax bi ci yim indi moom ne Abu Hurayra lim xamoon, am na ñu wax ne mooy xam-xamu maarifatu billahi yi nga xam ne Yàlla mi ngi koy may ñooñ mushahada ñu koy xam ak yooyu. Daf cee teg mu ne lii nag am na sew-sew, am na nazar boog. Bu ñu ne lii am na nazar mooy jar naa seetlu, jar naa seet wax ji, jar naa seet, jar naa seetaat. Ndax lan? Bu fekkoon ne loolu la, Abu Hurayra duñ ko may mu nëbbu ko. Ndax lan? Liñ wax ŋàññ, li nga xam ne rot na ci ŋàññi nëbbu xam-xam, rawatina mbir mi nga xam ne moom mooy lubb. Maanaam su may misaal lubb mooy biir, par exemple gerte boo ko xollee, dindi këppati bi ci kaw, xolliwaat doom bi ci biir, li ci biir gerte gi noonu, loolu mooy lubb. Maanaam li ci biir a biir, bu ñu waxee, bu ara waxee lubb, loolu ci jublu. Li nga xam ne moom mooy lubb meññeti xam-xam moom loolu la ci commentaire. Ndax lan? Mu ne dañoo ŋàññi nëbbu xam-xam, kon rawatina mbir mi nga xam ne dafa nekk lubbu meññeti xam-xam. Ba pare itam dafay dàq wasaare xam-xam bi ci amatu naasi bi, dafay tasaare, dafay waral, dafay dàq tasaare xam-xam bi ci amatu naasi bi wëlis ñi nga xam ne ñooy ñooñ ñi ko jagoo. Kon naka la ñuy tegtaloo ci loolu? Te Abu Hurayra lam doon nëbbu noonu, nee na moom ci lim xam, moom Qastalaani lim xam mooy lim doon nëbbu feeñut fi ci lim xam mooy diggante bàyyi nii. Wa Abu Hurayrata lam yakshif masturahu fi ma aalam. Mu ne Abu Hurayra lim doon nëbbu noonu, moom ci lim xam feeñalu ko. Kon mu ne ñi nga xam ne ñoom ñoo wax wax ji, kon naka lañ xamee li nga xam ne Abu Hurayra doon na ko nëbbu? Léegi mu teg ci ne fa man iddaa dalika fa alayhi albayaanu. Képp koo xam ne nag dafay oote ne da yaani dafay diaaya, dafay wax ne dafay indi ay daawaa ne Abu Hurayra lam doon nëbbu mooy xam-xamu maarifa, xam-xamu mushahada, nangam nangam, mu ne fa alayhi albayaanu, kooku war naa leeral. Faqad zahara an al istidlaal bi dalika li tariqi al qawmi fiihi ma fiihi. Maam ko bëgg a wax wala dégg nga? Mu ne ndax feeñ na ne istidlaaloo ci loolu ci yoonu gaaña, kooku moom li ci nekk moo ci nekk, li ci nekk moo ci nekk. Donc awalan
Maa ngi ñëw.
Nasir, mën ngay waxal wala?
Maa ngi def yëfi suuf yaa ngi.
Awalan, bu dee Nasir yaa ngi may dégg, liñ doon wax mooy boroom xam-xam yi déjà jëlal information wala li nga doon nëbbu, kon bokk ñu xam ne téere yooyu ngay sukkandiku wax ji itam boo demee danga koo fekk. Léegi nag Qastalaani mi nga xam ne moom moo def téere bi, bi mu paree daf cee teg moom mu ne moom lim xam mooy Abu Hurayra lim doon nëbbu ba léegi mi ngi ko doon nëbbu, lim doon nëbbu ba tey feeñalu ko woon. Kon ñi nga xam ne ñoom ñoo wax ne lii la, naka lañ def ba xam ko? Moom question la posé, naka lañ def ba xam ko? Ba pare itam ku wax ne lii la, mu ne dangaa war a indi ay bayaan wane ne lii la. Nit ki nga xamee ne ku wax ne lee la, dangaa war a indi ay bayaan yi wane ne lee la. Loolu liñ fi waxoon démb iraada mooy dellu si waat rek, mooy liñ fay istifaada woo nga xam ne ñun ñëpp dinañ ko bokk jëriñoo ko. Mooy xamee nañ ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina jël benn xam-xam jagleel ko mbooloo wëlis mbooloo, wala mu jagleel ko nit wëlis nit. Loolu lañ fay jëlee déjà comme résultat boo xam ne moom ñun ñëpp bokk nañ ko téye ndoor, ne yonent bi dina jël dara ci xam-xam lu concerné diine ji, parce que yi ñu wax nii yëpp bu mu ci doon rek dafa concerné diine, mu jagleel ko ñi wëlis ñi. Benn ngi noonu. Deuxième bi nag mooy lan moo ci nekkoon. Képp ku dogu ne lii la, yow da ngaa war a indi say bayaan teg. Tey am na ñoo xam ne wax yi ñu wax nii yëpp gis nañ ko, tegee ko à côté, mais ne sax beneen mbuus bi Ay wax la yu Abu Hurayra yu yonent bi waxoon ci benn kuréel, mu nekk seeni ngëneel, te jamono jooju kuréel googu bëgguñ kuy feeñal seeni ngëneel. Képp koo xam ne dafay wax lu leen di yëkkati, mënees na laa rey, mënees na laa nanga, mun na bokk. Am na sax ñoo xam ne dañoo wax loolu. Donc ay wax yu baree baree bari am na ci, mais bu mu ci doon rek dañoo war a indi ay bayaan teg, parce que mënoo dogg benn ne bii la ci, parce que Abu Hurayra mi nga xam ne moo wax ne moom moo ko nëbbal boppam, waxul ne bii la. Kon buñ fi waxati naan borom xam-xam yi bii rek lañ wax wala baa rek lañ wax, bépp buñ ci wax ci yii nii rek ay borom xam-xam wax nañ ko. Maa ngi tuub bu baax ci guddal bi, sëñ Rafiq, sëñ Xaadim, maa ngi lay nuyu bu baax.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Man de mbuus gi bëgg naa ko lool, macha Allah.
Amul benn jafe-jafe.
Te it wax dëgg Yàlla, li ma doon leeral nga bu leer nañ li ma doon laaj Nasir avant que ngay ubbi sa téere bopp noonu, leeral nga ko bu baax a baax a baax, mooy que ne nan la boroom xam-xam yee mën a def ba wax ne lii nekk ci mbuus gi bu fekkee ne kenn xamu ko. Te donc kii loolu la firndeel. Macha Allah, sant nañ ci bu baax. Man de mbuus gi, wax dëgg Yàlla, mbuus gi bëgg naa ko lool de.
Mbuus gi daal, sëñ bi, la ca nekk wa ala kulli xaal, la ca nekk moom kenn xamu ko. Mbuus gi moom la ca nekk kenn xamu ko. Waaw, ñun daal li ñu leer moom mooy Abu Hurayra jëlee na mbuusum xam-xam ci Yonent bi te neen du ko wax kenn. Loolu daal moom ñun ñëpp mën nañoo xam ne loolu moom am na, waaye lan moo nekk ci mbuus ma, ah, xamuñu ko de. Waaw, ñi di wax yëpp nag xam naa ni ay def nañ seen ijtihaad.
Mais Rafiq, pourtant moom Qastalaani loolu la.
Waaw.
Qastalaani nee na Abu Hurayra moom lam yakshif masturahu fi ma a'lam.
Waaw, loolu la kii, mais waaw, mais maanaam moo wax ju ñaareel ji moom Xastalaani da koo dajji nag. Boobu moom boobu ne man maa ko indi sax. Man bi may indi wax ji, Xaadim daa taxaw lancé ma défi ne ma li nga wax amul kenn ku ko wax. Ma ne ko ah kay, am nañu ko wax. Ne ko Xastalaani nee na am nañu ko wax. Da nga ne ma la wax donte àndu ci nag. Waaw, donte àndu ci, mais am nañu ko wax. Loolu rek laa jubloo, waaye maanaam muy ñaari wax yëpp.
Moom Daa moom Rafiq moom daa jiwu ko sax de. Qastalaani moom daf ne ki ko wax rek na indi ay preuve teg, mais Qastalaani ci boppam sax dàqut wax ji luy tegtale neuf yi sax newu ci phrase bi. Nasir kay moo mën a tappale rek.
Le fait que mu ni fiihi nazar, looloo ci sama problème daal. Fiihi nazar, xam nga fiihi nazar bi mu ko waxee ba pare ne ñi ko wax war nañoo indi dalil, war nañoo. Loolu moo tax ma, waaw, exactement, ma maanaam moom Sufyaan, maanaam Nasir bu xamoon Xastalaani sax du ko laal.
Dama xamul Qastalaani moo tax.
Ma jàpp ni des na ko xam bu baax a baax a baax, parce que Xastalaani, yow Nasir léegi jëlal Mawaahibul Ladunniya ci Xastalaani nga liir ko, dégg nga? Waaw, boo ko liiree moom Xastalaani daa bokk ci ñi saxal ni yeneen bi ci leer lañ ko bind. Loolu moom booy nga xam ko, waaye garaaw fii moom ànd fii moom yaakaar naa àndul ci waxi ñaareel ji doon
Waaye mel na ne
Waaw.
Sëñ Rafiq, mel na li gaa yi bëggoon a kii maay mooy que yonente bi du joxe lu mel noonu, nga xam ne moom lañ doon bañ. Ñoom buñ mënee prouver rek, maanaam buñ mënee dajji mbuus gi rek, nañ ñëw dajji mbuus gi pour dajjiwaale loolu. Waaye buñ mënta dajji mbuus gi moom, mënuñoo dajji fenn na yonente bi dana jox kenn.
Mbuus gi moom mënuñu koo dajji moom. Mbuus gi moom, mbuus gi daa yàgg sax, mbuus gi dafay yàgg de. Maanaam mbuus gi daa yàgg lool, kenn mënu ci dara. Waaw, parce que mbuus gi.
Ah, sama gars yi, yéen mbuus gi daa baax nag, ba ngeen ko waree indi daa yàgg.
Yow fooy jaar bari mbuus gi ba xam li ci nekk mooy problème bi, parce que boo nee man li may gën a jaaxal mooy da ngay seetlu foofu benn contradiction bu nganda nganda nganda, mooy Abu Hurayra dañi maanaam lu mu ci tudd ñu nagg boobu. Xam nga looloo doy waar. Nan la ko mën a waxee ba pare demaat feneen di junj la le, maanaam demaat li muy nëbb fii moom la feeñalaat fële. Loolu mooy lan? Lu mu ci tudd ñu dagg bopp bi ba pare dikk di junjaat naan moom la. Léegi supposons, d'accord, léegi bu tuddoon fitna yooyu, kan moo koy rey? Lu tax ñu koy rey ak lu tax ñu koy rey? Kan moo koy rey ak lu tax ñu koy rey? Xanaa du ñoom ñii ñoom ñooy wax naan yenent bi bi mu faatoo saxaaba yi dañoo soxlawaat gis ko ngir mucc ci fitna yi. Saxaaba yi dañoo soxlawaat gis ko ngir mucc ci fitna yi. Abu Hurayra bu ko xamee, lan moo tax waxu leen ko ngir ñu teel cee jóg bala moo am? Bala moo am, lu tax waxu leen ko? Maanaam bu fekkee fitna yooyu.
Baal ma foofu, sëñ ki ma dagg la. Dañ ne saxaaba yi dañoo soxlawaat gis ko ginnaaw bi mu faatoo.
Waaw, ñoom ñu débat yi ñoom yàgg nañoo wax loolu de. Dama yéen bi mu faatoo saxaaba yi amoon nañu ay jafe-jafe. Ana la moo tax yeneen bi feeñuwu leen, maanaam gis ko pour régler leen seen jafe-jafe yi?
Donc kon ñoom gëmoon nañ ne amoon nañ pas-pas ko ne c'est possible ñu gisaat ko ginnaaw bi mu faatoo.
Waaw, non fa non, foofu yaakaaruma loolu sax. Ñoom weddi gi ñu doon weddi loolu moo tax ñu naan yeneen bi bu doon ñëwaat dina ñëw pour muccal saxaaba yi ci li ñu nekk. Xam nga li ma la wax?
Ah, ok.
Waaw, loolu la ñu
Damaa defe ne saxaaba yi dañoo amoon, damaa defe ne saxaaba yi dañoo amoon pas-pasu ne maanaam mënees nañu koo gisaat daal. Looloo tax may laaj loolu.
Non, waxuñu loolu. Ñoom kay li ñu wax mooy saxaaba yi soxla woon nañ gis yenent bi ngir mu régler leen seeni problème. Waaw, ma ne léegi soxla woon nañ gis yenent bi ngir mu régler leen seen problème.
Problème boobu bokk ci fitna yi. Lu tax Abu Hurayra waxu leen loolu ñu teel cee jóg bala mu koy nëbb?
Nasir, mbuus gi problème lay doon ci yéen ba ilaa yawm man ne mbuus gi dong laa bëgg ñu téye ko fi mu ne. Mbuus gi de, wax ci mbuus gi de moom gën a ñor ci wax ay na laa daal, xaw ma nu ñu koy waxee sax.
Waaw.
Mbuus gi de kenn du ko laal.
Dama doon def kii bi affaire sufiyanke laa doon def quoi.
ndax day
Sànq maa ngi leen doon tàggu naa leen maa ngi def yëfi sufiyanke.
Yow mbuus gi moom.
Waaw, am na yeneen mbuus de am. Xanaa xamoo ne am na yeneen riwaay yoo wax juróomi mbuus, am na riwaay yoo wax juróomi mbuus.
Sëñ bi, mbuus gi maanaam mbuus gi yaatu na façon yaatu goo xam ne Rafiq.
Am na riwaay yoo xam ne juróomi mbuus la wax, juróomi.
Waaye xam nga nag ñoom ñoom seen
En tout cas indeegoo leen fi lu leer de, indeegoo leen fi benn borom xam-xam bu leen jàppale. Man loolu ma metti quoi.
wala wala Nasir wala boog da ngeen a bëgg a wax ne Abu Hurayra daa dafa tëdlis.
Maanaam Seydi Ali lii mu indi ba bàyyi ba bàyyi nii moom kii da ko dajji.
Mbuus bi daa leerul di mbuus bi noo ci xamee lu leer la ci nekk xamuñu ko di.
Non, mbuus mi li muy wax xam nañ ko.
Ay mbóot la ay mbóot dañuy leer.
Maanaam Qastalaani li mu saxal loolu lay wax.
Rafiq, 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 xaar xaar. Oustaz Mouhamed ba dina ñëw léegi. Nga ne Rafiq, baal ma rek, baal ma, bu ci dugal benn kàddu. Nasir, Qastalaani naka la dajjee mbuus gi?
Non, waxuma dajji na mbuus mi de.
Oh, dama réseau bi nag may bëggee de.
Ma ne Qastalaani dafa dajji yow li nga bëgg a saxal, li nga bëgg a saxal ilmul asraar ak yooyu ngay wax noonu yooyu da ko dajji.
Xaar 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 waa xaar xaar Ma am lu ma ñaan Rafiq. Rafiq, Rafiq, bu ci dugal benn kàddu ci lii nii, dama la ko ñaan bu dee yaa ngi may dégg. Voilà, moom réseau normal la ko. Léegi wan ma luy wane ci texte bi ne Qastalaani daf koo dajji.
Non, loolu wax nga ko ba pare, loolu kay du ma ci ñëwaat, wax dëgg Yàlla di sonal sama bopp.
Léegi li nga wax noonu wérul, maa ngi nii tim texte bi. Qastalaani dajjiwu ko, dama la cee défier nag. Qastalaani dajjiwu ko. Ok, dama la ci waatal, wallahi Qastalaani dajjiwul wax ci. Qastalaani rek laa xam. Te nag maa ngi lay bégal ne awma benn téeram rek. Mawaahib bi la kii doon junj léegi naan lay nanga ko kii mawaahib baa nekk nii. Yusuf Nabahani seggaat ko def ko al anwaarul muhammadiya, sharxa baa nekk nii bi nga xam ne Zarqaani moo ko def. Maanaam fii yëpp ay kii la, ay Qastalaani la. Oustaz Mouhamed ba ñëwal.
Ibnu kii laa doon wax rek Nasir, comme sànq wax naa benn wax mu weddi ma. Léegi dama bëgg ñu ñëw taxaw ci baat bi anam teemu waaye Nasir, Fathul Bari juzu 13 page 10. Fii dafa ne anna Aba Hurayrata radiallahu taala anhu kaana yamsi fi suuqi wa yaqulu, dafa daan dox ci marché yi muy wax: allahumma, yow sama borom, laa tudrik nii sanatu sittiina wala imaratu sibiyaan. Léegi lii ñaan dee la wala ñàkk ñaan dee la, Nasir? Yàlla bu ma fekkee at nangam, loolu ñaan dee la avant at bi la wala lan la? Yàlla bu ma fekkee at bi, loolu ñaan dee la wala du ñaan dee, Nasir? Ah Nasir, Rafi, xëy rek may dégg wala sama réseau dafa kii.
Ñu ngi lay dégg de, moom moo la bañ a faale.
D'accord.
Bu baax de. 5 sur 5.
Nasir, Sànq dama wax nga weddi. Seydi Ali laa doon xaar mu pare. Waxal ci Ibnu Hajar laa la tafal naa la page bi, juzu bi ak wax ji. Lii ñaan dee la wala ñàkk ñaan dee la? Yàlla bu ma fekkee 2027.
Oustaz Mouhamed ba changer phrase bi nga wax léegi. Yàlla xam nga duy comprendre moom da ngay foo di joxe ay misaal.
Waaw, d'accord. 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 Waaw, par exemple nit ku taxaw ne yàlla bu ma fekkee 2027, loolu lan la, Nasir?
Yàlla buuma bi ngay dindi, yàlla buuma bi.
Waaye nit ku taxaw ne yàlla bu mu fekkee, yàlla bu mu fekkee 2027, baax na.
Boobu baax ci.
Yàlla bu mu fekkee, nit ku taxaw ne yàlla bu mu fekkee, yàlla bu mu fekkee 2027, loolu lan la, Nasir? Ban xeetu ñaan la? Waaw, bismillah, mun nañ jàll ci leneen. Amoon naa yeneen ñett.
Non, ci lu ngeen nekk nii.
Jox ñu cër ne yow tamit Nasir. Ah sëñ bi, ñu toog di wax ak yow sëñ bi.
Non, damay xaw a absent di ñëwaat, xam ne nag may jàpp nag léeg-léeg damay absent ñëwaat, yaa ma gën a xam, yéen a ma gën a kii.
Bàyyi ngay def waay.
Voilà, sànq dama wax nga ne ma ñaanul dee. Sànq dama wax nga ne ma ñaanul dee. Man la pourtant ñaan na dee.
Man dama ni la waxuma la ni dafa ñaan dee. Waaw, loolu laa wax, waaw.
Waaw, nee nga waxoo ko ba pare ngeen loolu nga waxaat.
Eh.
Waa léegi d'accord. Nee nga non, Waa, tëjal sa micro.
Non, dama ne loolu la Ibn Hajar wax, loolu laa wax.
Tëjal sa micro.
Waaw, waxal rek mu gaaw, yow say kii moom.
Waaw, da ngay tëj sa micro, sa xaj boobu dafay day tëj, tëjal sa micro rek nga déglu.
Waaw, te ñëwal wax li ngay wax.
Sànq dama wax Abu Hurayra ñaan gi mu ñaan dee ndax daga na, nga ne ma ñaanul dee, dafa ne Yàlla daga na, nga ne ma ñaanul dee. Mais da ngay tëj sa micro Nasir, wala da ngay tëj sa micro, li ngay wax dafay aw fii.
Soit da ngay digloo baaxul, soit da ngay digloo baaxul, wala nga yor ñaari téléphone, mais de toute façon day aw bu baax a baax a baax.
Sànq dama fi wax ñaan dee, mu ne ma déedéet, ci kanamu Rafiq fekkee woon na ko, foog naa ak mbokk yi, ma ne ko, mu ne ma ñaanul dee. Te ba léegi ci Ibnu Hajar lañ nekk, ci Fathul Baari, ci même histoire bi. Léegi fii dafa ne Abu Hurayra radiallahu taala anhu, mu ngi ni Fathul Baari Nasir, juzu 13 page 10, dafa ne Abu Hurayra radiallahu taala anhu dafa daan dox ci biir marché yi di wax: yow Yàlla, Yàlla bu ma fekkee atab nangam ak njiitub nangam, imaara nangam, imaara gune yi, Yàlla bu mu ko fekkee. Léegi Yàlla bu mu fekkee, loolu ñaan dee la wala ñàkk ñaan dee la?
Nga ne Abu Hurayra lan la wax?
Yàlla bu ma fekkee, Yàlla bu ma fekkee, waxul Yàlla na ma Yàlla.
Nii la ko waxee?
Yàlla bu ma
Nii la ko waxee? Olof, ay olof la wax wala lu mu wax moom?
Léegi firil ma allahumma laa tudrik nii.
Non, man kay du ma firi, man kay du ma firi dara, yow kay yaay firi.
Mooy Yàlla bu ma fekkee, Yàlla bu ma fekkee at sanatu sittina wala imaratu sibiyaan, Yàlla bu ma fekkee sana sittina ak imaara xale yi.
Waaw, loolu la wax, waaw.
Waa bu waa léegi ñaan dee la wala ñàkk ñaan dee la? Yàlla bu mu fekkee at bi.
Déedéet. Non, Ñaan dee amu fi. Yàlla bu ma fekkee nangam du ñaan dee. Yàlla bu ma fekkee nangam diw ma, maanaam mën ngaa bañ a dee te doo fekkee loolu, fekk nga génn wala nga dem feneen. Loolu fii kay dee amu fi moom. Boo waxoon Yàlla Yàlla nag ma rey balaa loola.
Maanaam Yàlla bu mu fekkee 2027, Yàlla bu mu fekkee 2027, loolu mooy lan?
Waaw, bu waxoon Yàlla bu ma fekkee 2000 nangam, waa kay loolu la. Loolu moom mooy balaa boobu Yàlla naa kii rek.
Waa lii lan la? Lii lan la? Lii lan la? Laa tudrik nii sanata sittina mooy lan?
Waaw, mooy bu ma fekkee atuk juróom benn.
Waaw, mooy Yàlla bu mu fekkee atub juróom benn mooy lan?
Juróom benn fukk.
Yàlla bu mu fekkee atub juróom benn mooy lan?
Non, sittin mooy 60 yaakaar naa. Wala mooy juróom benn.
Waaw, ma ne Yàlla bu mu fekkee Waaye Yàlla bu mu fekkee at boobu mooy lan? Yàlla bu mu fekkee at bi mooy lan?
Waaw, Yàlla bu ma fekkee at boobu mooy bu ma fi at boobu fekk rek.
Waaye mais waaw, d'accord, baax na, jërëjëf.
Ah, bu ma fekkee at boobu mooy bu ma fekkee at boobu rek. Léegi lan la? Léegi lan mooy problème bi?
Ñaan dee la wala ñàkk ñaan dee la?
Déedéet, non, waxul Yàlla naa dee de, Yàlla bu ma ko fekkee.
Non, Yàlla bu mu fekkee at bi, Yàlla bu mu fekkee at bi, loolu Yàlla naa dee avant at bi la wala lan la?
Yàlla bu ma ko fekkee rek la. Waaw, léegi lan mooy problème bi? Léegi lan mooy problème bi léegi?
Waaw, baax na, ñu continuer, c'est bon.
Man kay problème bi laa bëgg a xam kay.
Non, amul problème, baax na, ñu jàll ci leneen.
Yow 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 yaay problème bi, yow Nasir, yow yaay problème bi.
Non, sëñ Rafiq.
Waaw, comme problème bi ngay laaj.
Sànq du fekkee nga bu mu naan Abu Hurayra ñaanul dee, du fekkee nga ko, sëriñ Rafiq?
Non, da nga maa laaj. Non, ba Mouhamad yi da ngay jaxase ay wax. Da nga maa laaj ni ma Non, déedéet, pare wu ma ci de, déedéet, da nga maa laaj ni ma Ñaan dee ndax dagan na wala daganu?
Waaw, non, pare na ci waaye yow pare nañ ci Nasir, yow pare nañ ci, merci beaucoup. Jërëjëf. Léegi waxal kon.
Ma ne waaw, am na fu muy daganee. Loolu laa la wax, dama ne la am na fu muy daganee. Loolu rek laa la wax, waxaatuma la sax fu muy daganee, fu mu dul dagane. Dama ne la rek am na fu muy daganee. Nga ne ma Abu Hurayra da doon ñaan dee. Ma ne ah, fii de ci maanaam li ma tiimoon ci Xaafis Ibn Hajar, dafa ni Yàlla na ko Yàlla musal, maanaam ci atuk nu mu ko wax dee sax, rasu sittin, waaw, wa imarat sibyaan, loolu la wax. Ma ne la fii dafa wax Yàlla na ko ci Yàlla musal, loolu laa la wax léegi.
Nasir, jërëjëf, jërëjëf, leer na, ñu jàll ci leneen léegi.
Waaw, léegi ban problème la?
Nasir Asalaamaaleykum. Asalaam wa rahmatullah. Sëñ Xaadim, maa ngi lay ziar bu baax. Dafa am ku ko doon laaj ci suuf ci biir liggéey bi, mu koy laaj lan mooy fekkee.
Ñëwal, ñëwal Xaadim, ñëwal, ñëwal.
Waaw.
Léegi macha Allah, Seydi Ali, maa lay ziyaara bu baax, di ziyaara Oustaz Mouhamad Ba ak Seydi Serigne Seydi Irada Mouhamad ak Rafiq Nasir. Léegi Nasir, yow nga ne Ibnu Xajar dane maanaam Abu Hurayra dane maa ngi muslu si fekkee xawma at woowee, maanaam maa ngi muslu la wax Ibnu Xajar. Léegi est-ce que mën nga maa dimbali fu Ibnu Xajar waxee loolu, incha Allah, maanaam maa ngi muslu jooju fu ko Ibnu Xajar wax? Parce que su ma juumul, Oustaz Mohamed Ba lim tafoon nii Ibnu Xajar a ko wax. Ah, Oustaz Mohamed Ba wala du Ibnu Xajar?
Xam nga naa si sànq dama ko ne xadis bi ngeen di wax ñaan dee def cee nekk, ndax ñaan dee dagan na? Mu ne ma am na fu mu dagane, am na fu mu dagan. Ma ne ko Abu Hurayra façon ñaan dee bi mu ñaan dee ni est-ce que dagan na? Mu ne ma Abu Hurayra ñaanul dee. Léegi pour won ne ko li pour weddi ko ni ko Abu Hurayra ñaanul dee, loolu caaxaan la. Téere bi muy sukkandikoo, ki muy sukkandikoo, mu boroom xam-xam bi muy sukkandikoo, ma indil ko wax bi mu indi Abu Hurayra dafa ñaan dee ne Yàlla bu mu fekkee at bi. Naasir loolu la bëgg a weddi nii, ne Abu Hurayra ñaanul dee, maanaam Yàlla bu mu fekkee at bi. Loolu ñan lan la ñaan kon? Lan la ñaan exactement? Yàlla bu mu fekkee at bi, loolu lan la nit ki ñaan?
Wax dëgg Yàlla, loolu moom maanaam at boobu buy ñëw ya maanaam loolu moom képp ku maanaam képp ku am ak dégg, ku am ak dégg loolu li muy tekki mooy maanaam at boobu buy ñëw Yàlla na faatu, maanaam at bi buy ñëw Yàlla na fekk mu faatu, maanaam loolu lay tekki. Te sax maanaam sànq maa ngi gis Xastalaani da see teg ne Yàlla lam ñaanoon sunu borom nangu na ko, maanaam Abu Hurayra daa génn àdduna avant at boobu di ñëw. Kon loolu li muy tekki maanaam lii wane ne sunu borom nangu na ñaanam, kon moom da doon ñaan dee si at moomee. Léegi nag liy tekki ne ñaan gi si boppam ab dee la mooy Yàlla maanaam li Xastalaani wax ne sunu borom nangu ñaanam mu génn àdduna avant at moomee di ñëw. Léegi nag Naasir li mu wax ne maanaam Yàlla bu ma fekk mën na koo fekk mu nekk si beneen yooyu, loolu wax dëgg fa Yàlla yenuwul maana, maanaam loolu yenuwul maana, ndax bu doon loolu la kon at ma bu ñëwee day fekk Abu Hurayra nekk si beneen dëkk, mais da koo fekk mu faatu. Kon moom lim doon ñaan mooy faatu avant atum 60 googu noonu, wala avant maanaam imaaratu sabiyaan jooju. Léegi man li tax man sax ma kii mooy dafa am lu am solo, te mooy ñaari mbuus yooyu noonu. Ñaari mbuus yooyu Abu Hurayra nee na benn mbuus bi wesaare naa ko, beneen mbuus maanaam su ma ko génnee woon kon dañuy dagg sama boli bi. Léegi Naasir lay laaj ndax mbuus moomu moom daa xam beneen mbuus bi Abu Hurayra wax ne su ma ko génnee woon dañuy dagg sama boli bi, ndax Naasir daa xam mbuus moomu. Maanaam mbuus moomu Abu Hurayra ne bu ma ko génnee woon danañu dagg sama boli bi, ndax maanaam Naasir dafa xam mbuus moomu la sa nekk, ak tamit lan mooy dalilam sa loola, incha Allahu rabbi. Aywa, barakallahu fikum.
Voilà. Léegi li ci jëkk mooy wax ji ma wax ni Alxaafis Ibn Xajar kañ fan la wax ni Abu Hurayra dafa wax ni Yàlla nag moom musal ci rasu sinin. Loolu mi ngi nekk ci Fatxul Baari bi muy sarxa xadis bi ci boppam, maanaam bi muy sarxa xadis bi ca xaaj bu njëkk ba lay nekk page 266 ci sama tabo, mooy bi muy sarxa xadis bi ci la ko wax. Loolu mooy li ci njëkk. Xaaral ma xool fan la tollati sax. Waaw, mi ngi nii, dafa ne Abu Hurayra dafa daan junju ci lenn waaye daaw ko leeral. Mu ne ka xawlihi, lii laa soxla nag ci wax ji moo tax.
Ka xawlihi, comme wax ji bi wax ne auzu billahi min rasi sittin wa imarati sibyaan. Nee na Abu Hurayra li la doon wax. Mu ne lii nag Abu Hurayra mi ngi ci doon junju xilaafa Yazid Ibnu Muawiya, ndax xilaafa Yazid mi ngi nekkoon atub 6 ci hijra yi, wala atub 60 kon sanata 60 ci hijriya. Mu ne Yàlla daal di nangu ñaanu Abu Hurayra, mu daal di faatu njëkk loolu ci benn at. Loolu mooy li ci njëkk. Beneen bi mooy mbuus ma boroom xam-xam yi, woroom xam-xam yi, wala boog ma ne Alxaafis Ibn Xajar boog moom dafa ni mbuus mi day li nga xam si ni moom lañ ci namm mooy lii nga xam ne Abu Hurayra moom la doon ñaan borom bi tabaaraka wa taala musal ko ci, te mooy nguur goo xame si nii, maanaam nguur goo xame si ni mu ngay ñëw ak fitna yoo xame si nii ña ngay ñëw ak ay tur yoo xame si nii moom Abu Hurayra, Ibn Xajar sax nee na léeg-léeg Abu Hurayra sax daana ko junj, daana junj tur yu ñooñu, waaye nag daawul leeral turi buur yooyee, daawu ko leeral, waaye nag daana ko tudd. Ak du tudd tamit li nga xam moom mooy seeni yenn ñaawteef ak seeni melokaan ak jamono ju yàqu jooje. Abu Hurayra daana ko junj rek léeg-léeg, waaye daaw ko leeral. Ni sax la ko Alqastalaani tamit ni la ko waxee. Mu ne loolu nag Abu Hurayra dafa ragaloon ci boppam li nga xam ne moom mooy fitna. Alxaafis Ibn Xajar lii la wax. Bi mu waxee lii ba pare nag, mu daal di toxal ci benn boroom xam-xam, Ibnul Munir, mu ne dafa ñi nga xam si ne ñoom ñooy albatiniya, benn kuréel la, albatiniya, ñoom ñoo fi indi yii yi ngeen di wax nii ay diine ji dafa am baatin yooyu, ñoom ñoo ko jëkk indi, benn kuréel gu sànku la woon, albatiniya. Ñu ne mu ne batiniya yi dañoo sukkandiku ci xadis bi, def ko ab porox ndollu ngir wéral seen caaxaan yi ñu nekk, ngir wéral seen caaxaan yi ñu nekk. Mais parce que ñoom dañoo fas ni diine ji dafa am zahir am baatin, dafa am zahir am baatin. Mu ne nag ñu sukkandiku ci xadis bi di ci sukkandiku. Kon Alxaafis Ibn Xajar moom tamit da ko dàq, comme ni nga xam si ni Alqastalaani tamit ba mu waxee loolu ba pare dafa ni loolu moom munta nekk, dugg na fii, fii nazar, dugg na fii, génn na fii. Voilà, kon loolu la alxaafis. Kon mën dañuy jàpp ni li nga xamee si ni moom la boroom xam-xam yi, li nga xam moom lañ sax moo di ne loolu mooy ay fitna yoo xam ni bu ko Abu Hurayra waxee ñu daal di jël bakkanam. Loolu tax mu daal koy nëbbu, te loolu day nekk lu dagan.
Sëñ Nasir, baatu baatin lu muy firi? Damay dégg nga ay baatin yaa baat boobu lu muy firi?
Baatin Non, ci place bii may wax wala jëmmi baat bi rek, waaye wala ci place bii may wax.
Baat bi rek laa soxla, baat bi.
Non, déedéet, da ngay bàyyi nit ñi suñuy wax ci dara benn contexte nga ñëw naan wax leen ma baat bi rek.
Damay laaj parce que damaa bëgg comprendre, te ni may comprendre képp.
Waaw, non, ci contexte bi moom, ci contexte bi daal baatin mooy loo xam ne si nii.
Sëñ, léegi baax na, léegi baax na, bàyyi ma laaj keneen. Sëñ Xaadimul Xuraan.
Waaw, laajal keneen.
Baatin, baatu baatin lu muy firi?
Baatin mooy lu nëbb, lu nëbbatu.
Lu nëbbu. Léegi Nasir, mën naa laa laaj leen, d'accord nañ ne deuxième mbuus bi daa nëbbu wala? Ah Nasir, ah loolu moom da nga ko mën a tontu. Ok, tey moom daa mel ne gars yi dañoo dajale li ñu kii rek, teel la koo xëpp, da ngeen a waroon tisaare kii bi tuuti. Mbuus gi nag moom tamit mbuus gi daa compliqué lool.
Man de mbuus gi am naa ci am laaj, xam naa dama xamul ba xam yéen ñooy dégg normal.
Moustapha, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, maanaam man li ma gis mooy li ma fi dégg lépp dafa mel ni mbuus gi Abu Hurayra nëbb na ko ngir ragal fitna, waaye daa mel ni mbuus gi kon nëbb gi daa yokk fitna daal. Maanaam li may laaj mooy ndax Abu Hurayra maanaam mu yulli woon mbuus gi ëpp toon jàmm ci nëbb gi nëbb mbuus gi, wala bu fekkee ay fitna la woon rek te teewul fitna yi baree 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 bari ba jaaxal nit ñi, est-ce que foofu yulli woon mbuus gi ëpp toon jàmm ñu xam fitna ji ba mën a moytandiku fitna ji?
Abu Hurayra ngay waxal wala ñun ngay waxal?
Non, yéen laay laaj, yéen laay laaj.
Non, loxo ñu kay, parce que Abu Hurayra moom, Abu Hurayra moo ne lii su ma ko waxee ñu rey mu nëbb la, mu nëbb nga naan ko Abu Hurayra lii boo ko yulli woon nga ñëw ci
Waa Nasir, lu may wax yow nga may bañ a wuyu.
Léegi
Moo yow, nit ñi dañuy wax, ngay wax ci ay baat.
Nasir.
Non, parce que ay baat, xam nga, d'abord ci yax gi la ñuy commencer pour comprendre mel ni mbir. D'abord baat bi lan la, buñ ko dee taawil ñu doog ko taawil, mais man baat bi moo ma intéressé, ma bëgg ko xam. Yow tamit bu ma xeebal li ma bëgg a xam.
Waaw, man nag baat bi intéressé wu ma.
Mais man mi mu intéressé maa laaj.
Léegi xam nga Abu Hurayra moom, xam nga Abu Hurayra moom waxul ni mbuus gi fitna la. Maanaam yéen ñi wax ni mbuus gi fitna la moo tax may laaj bi. Abu Hurayra moom néewul mbuus gi fitna la, moom dañu moom mbuus gi bu ma ko waxoon rek nga dagg sama baat, moom loolu la wax, waaye néewul fitna la.
Léegi Nasir, baal ma ubbi sa micro, ma laaj la. Nasir, da nga wax sànq ci sa biir wax nga ne ni ko ñenn ñi di firee bëgg a wax ne xam-xamu baatin la ak yooyu, loolu ñu ko njëkk a wax mooy ñi ñu tuddee al batiniya. Est-ce que mën nga maa taarifal kuréel googu ak kan moo créé kuréel batiniya googu?
Non, loolu Xaafis Ibn Xajar moo ko wax de. Xaafis Ibn Xajar moo ne
Waaw, mais yow dañ cee yaatal, yow dañ cee yaatal.
Non, Alxaafis Ibn Xajar moom ngay tontu wala man ngay tontu?
yokk ci.
Xaafis Ibn Xajar moo ni lii de baatiniya yi dañ ci sukkandiku ngir leeral seen caaxaan yi, moom sax noonu la ko waxee. Maanaam ngir wéeral seen caaxaan yi ñu nekk. Bi nga xamee si ni ñoom dañoo gëm ni diine ji dafa am kii, dafa am zahir, am baatin, dugg na fi, génn na fi. Loolu Xaafis Ibn Xajar moo ko wax. Léegi yow booy tontu da ngay teg waxee Xaafis Ibn Xajar, daal di daaji Xaafis Ibn Xajar.
Li may laaj ci mooy yow xam nga kuréel googu wala xamoo ko? Parce que yow da nga cee dugal benn wax ne yéen seen wax yi nii sax ci kuréel googu la jógee di batiniya, wala yow waxu Ibnu Xajar nga doon wax yem ci foofu nga ci yem li ci Ibnu Xajar wax, xamoo kuréel googu ak yooyu?
Non, xam naa leen de, mais fii de moom du ma ko du ma du dugguma ci yooyu yëpp. Waaye tey moom damay toxal, tey damay toxal rek bàyyi leen, après ngeen wax seen xalaat yéen.
D'accord, kon jàpp ne xamoo Léegi ndax itam beneen affaire mooy li nga wax ne diine ji amul xam-xamu baatin ak yooyu, xam-xamu baatin da nga koy dàq ci diine ji.
Tey daal alxaafis Ibn Xajar daal lii la wax, bu waxee lii yow boo koy dajji da nga naan
Yow laa laaj léegi en tant que xas non, man dajji Ibnu Xajar du problème ci man, dajji Ibnu Xajar rek Zahabi ak
Waaw, léegi dajji ko man léegi bu comme que du Problème ci yow, man bu ma dajji, man daa jël xaafis Ibn Xajar rek moo gën.
problème. Lii du dajji, lii question la. Dama ne la ndax yow da ngay dàq xam-xamu baatin ci diine ji? Lii laa la laaj, question la. Yow laa wax, yow Xasan Ibnu Mansour, pas Ibnu Xajar. Ibnu Mansour.
Dama koy dàq. Waaw, dama koy dàq, mais ba lan laay jublu ci baatin? Lan ngeen jublu ci baatin?
Waa, loolu sama question la. Xam-xamu baatin bi nga, d'accord, léegi xam-xamu baatin bi nga dàq ci diine ji mooy ban xam-xamu baatin?
Ok voilà.
Baatin bi nga dàq.
Xam-xamu baatin bi ma dàq mooy bi nga xamee si ni nit ki day wax ni loolu du ñëw ci alquran, du ñëw ci sunna, maanaam du ñëw fenn, mais moom lii moom mbiri boppam la. Yéen waa sharia topp leen na leen, ñun waa baatin ñun ñooy wax lii. Boobu lay dàq.
Ah ok, baatin bu amul ci islaay de, loolu moom maa ngi lay bëgg na ñun ñëpp àndandoo moom dàq ko. Léegi borom xel yi nag, jumla ji may bëgg wax ñoom laa koy wax, borom xel yi nañ ma déglu, ñoom iraad. Tey Abu Hurayra bu fekkee dañoo bëgg a wax ne maanaam leen moom d'accord nañ ci, mooy am na xam-xam bu mu doon nëbbu, am na itam cause bu waral nëbbu ki, nëbbu gi mooy dafa am ay conséquences. Conséquences yi mooy lan? Mooy loo xam ne la bu ko génnee ñu rey ko. Léegi loolu lan la? Ñu ne ay xam-xam la yoo xam ne xëy na su ko waxoon mën nañ ko àtte àtte bi yéeféer, parce que duwul ne ñëpp mën a dégg xam-xam yooyu. Point d'interrogation dañ ko ciy teg. Te ñooñu buñ ko reyee dañuy nekk ci dëgg, ndax jaas ak sharia lañ ko reyee. Diine ji ku ci wax luñ xamut, lu dëppoowul ak sharia, luñ xamut wala luñ mënta teg ci baskilu sharia, bu fekkee ne texte dafa ñëw dañ laa war a rey, dañ laa war a rey. Benn ngi noonu. Ñu dàq boobu ne boo mënta nekk, tappalekat yee koy wax. Ñu ne yéen lu ngeen wax? Ñu ne waaw, dafa am ay dëgg, ay xaqaayiq yu ci nekkoon yoo xam ne dafa concerné diine ci saxaaba yi nga xam ne dana ñëw ginnaaw yonent bi, te bu ko waxee dañ koy rey. Léegi est-ce que iraada duñ déggee foofu ne kon saxaaba yi am na ci ñoo xam ne nanguwuñu woon dëgg ba mu jaral leen bu ñu waxee dëgg gi ñu rey ko? Loolu ndax as-saxaabatu kulluhum udul du dàqu? Déglu leen bu baax, man waxuma bi dara de, damay joxe Li xel nangu. Bu dee Yazid ibn Muawiya ba muy toog xalifa moom, kooku Abu Hurayra dee na ba pare. Donc Abu Hurayra ay saxaaba la doon dundat. Ah, kon dañoo bëgg wax ne am na ay saxaaba yoo xam ne dañoo bañoon a dégg dëgg ba mu jaral leen dëgg googu ku ñuy wax Abu Hurayra bu ko waxee, te dëgg gi ci yonent bi la ko jëlee, bu ko waxee ñu rey ko. Kon am na saxaaba yu yeggoon foofu ci ne bu dëgg, te dëgg gi mooy lan? Nañu wax ne yonent bi wax na ne ay yàqu-yàqu dana xew ci diine ji, kii koy indi, kii koy indi, bu joxee turu ñooñu ñoom ñu rey ko, te ñooñu ay saxaaba lañ. Léegi nañ xool nag bii ak bële bu ci tane. Mais nag foofu du am na ñoo xam ne du problème ci ñoom, parce que defe naa sax ñoom ci seen borom xam-xam yi gis naa ci ñuy wax ne saxaaba yi amoon na ay mu dellusi woon tëdlis gi ngeen di dégg. Am na ci ñuy wax naan ay saxaaba yi amoon nañu daan tëdlis ak nangam nangam. Yooyu yëpp maanaam dafa am ay borom xam-xam, soi-disant ay borom xam-xam yoo xam ne Yàlla dafa leen a nattoo benn affaire ànd ak xasaarat seen bëri xam-xam, mooy sàmm ay der, ay jëmm, daf leen di jaral ñu dem bay jam diine ji mbala bay jam yonent wala bay jam sax ñi ëpp doole ci saxaaba yi. Parce que buñ demee ba benn borom xam-xam buy askano ahlu sunnati wal jamaa jaaxle ba naan saxaaba yi dafa bëri woon ay mudallis, loolu yaa problème. Kon am na yeneen yu ñu bëgg a wax ci ginnaaw. Li may wax nii nag borom xel yi ñoo ko moom. Nasr, bu la neexee bu ci tontu, bu la neexee boo paree pour waxtaan ci nag nga ñëw, bu laajee nga waaj 3 mois après itam nga ñëwaat. Waaye raada nañ bàyyi xel ñaar yi ban moo ci tane. Maanaam jël ne dafa am xeetu xam-xam boo xam ne te mën nañ ko amal cëslaay, mais duwul ne ñëpp ko amal cëslaay, ndax fii man xam yàgg nañ fay waxtaane loo xam ne ci seen kanam yéen ñëpp. Xaadim Quran mii dana ko amal cëslaay ci sharia, te Nasir moo ko amal cëslaay ci sharia. Donc Nasir moom bëtu yéeféer la koy xoole, wala bu dul Nasir beneen waaye bu nekk beneen live def ay martom, moom dafay taxaw fële di la xoolee bëtu yéeféer, te yow amal nga ko cëslaay ci sharia. Kooku da lay wóor ne bu la jekku woon, bu nekkoon xaadi ci sa kaw, daf lay rey. Kooku nga nekk ci imaaraam wala ngay dund ak moom te wóor na ne lii bu génnee mu rey la, nga téye ko, parce que du daruur yi pour nga téye, pour nga génnee ko. Looy dund la yow kenn, looy dund la ci sa baatin, ci sa biir. Ki ko nëbbu am jàmm, kim ko doon nëbbu am jàmm. Mais boo ñu waxee ne ay dëgg la yoo xam ne su ko génnee woon, te dëgg yi kan moo ko wax? Abu Jahlin waxu ko, Abu Lahab waxu ko, Utbatu waxu ko, Walid ibn Mughira te waxu ko, yonent bi moo ko wax Abu Hurayra. Te ñim concerné mooy ay saxaaba yu yonent bi daan dundat. Saxaaba yooyu nga ne ñu kulluhum udul, ñoom ñëpp a màndu. Saxaaba yooyu ñooy bañ dëgg yooyu feeñ ba mu jaral leen bu ko Abu Hurayra génnee ñu rey ko. Ah, nañ xalaat suñu rajo, bismillah.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de, bu dee ay saxaaba loolu dundal ñoom ñoo
Wax nga ba mu jeex de, indoo fi xam-xam de. Say xalaat bu duggee fii, bu génnee fii, lii la, lii la, un, deux, trois.
Nasir.
Non, Nasir waxu la de. Nasir borom xel yi lay wax, te ñoo ngi déglu maak Mohamed, déglu nañu baax. Seydi ñoo ngi la nuyu di la siyaar. Iraada, boo waxee pare après nga jox ñu kàddu gi ñun borom xel yi.
Waxul xam-xam quoi, ay xel lay wax. Waaw, maa ngi déglu, logique la quoi.
Ma la sa xol dana sedd. Yow mën ngaa tëj, ñun borom xel yi dana ñëw. Dégg nañ ko baax Seydi, déglu nañ ko baax a baax. Tey fi mu waxee tey moom daa wàcc niveau bi, daa wàcc bibliothèque bi kër ga ñëw di wax ak ñun borom xel yi. Borom xel yi moom mën nañ see wax ak Seydi, moom amul problème. Ñoo ngi koy nuyu baax, di ko ñaanal jàmm, di ko sàkku ji. Iraada, boo waxee pare nga jox ñu kàddu gi incha Allah.
Maanaam dafa am loo xam ne nii am xel bu ko fa tegeet xam-xam mënu koo dindi. Kenn mënu fee indi xam-xam buy dàq ne Abu Hurayra ay saxaaba la doon dundandol. Kenn mënu ko fee dindi. Kenn nag ku ko mën a dindi na ñëw. Bu fekkee ne da ngeen a am benn xam-xam buy mën a dindi ne ña amoon ndigalul war a mën a rey wala loolu ci jamono jooju dun ay saxaabam déet, aywa na ku ko am na ko indi.
Maa ngi siyaar bu baax, di nuyoo, di nuyu Seydi Aline Seydi wala daane la ko.
Bisimilah, bisimilah.
Ah, maa ngi siyaar baax Seydi. Bala maa ñëw ci mbuus gi damay laaj Seydi, daa mel bii waxoon nga ko waaye damay fàttali ko waat. Seydi, mbuus gi moom am na ni xadis bi wér na ni mbuus gi moom yonent bi salaa salaam beraloon na ko say Abu Hurayra ba jox ko ko wala déet? Seydi, loolu laa bëgg a xam noonu pare.
Effectivement wér na, waaw.
Waaw, baax na.
Non, loolu wérul.
Non, Nasir, taxaw Nasir. Nasir, pardon, jëlal sa temps tuuti. Nasir, bul yàq kii bi waaye bul yàq waxtaan bi. Seydi mi ngi wax.
Yonent bi beral na ma, dane rek mokkalee naa ci yonent bi. Abu Hurayra waxul yonent bi
Non, Seydi, loolu après yéen a ci waxtaan yéen borom xel.
Loolu wérul laa wax.
Waaw, xaar ba pare après yaa Seydi da ngeen taxaw ci wér na wala wérul, loolu moom problème moo tax ma dugg ci loolu, moo tax may laaj ba xam loolu rek moo tax suñu diggante.
Léegi moom na indi foofu Abu Hurayra waxee yonent bi jagleel.
Waa xaar, xaar ba ma daaneel yow na. Mais Nasir nag yaa ngi bëgg a dugal bii soqi bi. Xaar, léegi tey loolu dana jeex. Dugal bi soqi bi laa bëgg mu deñ. Dama bëgg classe affaire yi jeex. Dugal bi soqi bi laa bëgg mu deñ. Seydi Ali, dugal bi soqi bi ngeen def booba léegi, Nasir di bëgg laa soqi. Xam ni xam nga dugal bi soqi ñi dàq fa ba la ñuy génne. Nasir booba léegi mi ngi la bëgg a soqi, loolu laa bañ, daa bëgg ñu classé mu leer. Léegi Seydi Ali, ginnaaw noonu la demee te mbuus gi wér na te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw fi woon lu dul leeral dëgg, wala daa am aaya boo xamante ni ba tey sama deuxième laaj doog a ñetteel ma terminé wax ji, ndax daa am aaya boo xam dafa dikkoon yonent sallallahu alayhi wasallam lenn ya suñu borom wax ni ko lenn li ma la jox ci dëgg te mu bokk ci diine ji, na nga ko wax ñenn ñi bàyyi ñenn ñi. Ndax damay laaj boo xam loolu dañ ko joxoon yonent ba tey ni ko na nga ko wax ñenn ñi bàyyi ñenn ñi, ba yonent bi mën a nëbbu leen jox ko Abu Hurayra bàyyi ñeneen ñi fi nekk ndooloon te mu lépp bokk ci diine ji.
Alquran sax laa lay tontu mooy Abu Hurayra, même bu fekkee ne sax ñoom li ñuy wax ay dëgg la yu ko yonent bi waxoon mu koy nëbbu, Abu Hurayra ci boppam wuutee na ak alquran selon ñoom. Def na loo xam ne alquran daf ko tere, yaa ni bakkanam jaral na ko selon ñoom, bakkanam jaral na ko mu wuuteeg alquran, ndax alquran moo ne wala taktumu shahadata wa man yaktumha fa innahu athimun qalbuhu wallahu bima taamaluuna alim. Wax na feneen mu ne bu ngeen dëgg, bu ngeen nëbbu ay dëgg te fekk ne yéen a ko xam jamono ji ngeen koy nëbbu.
Kon yonent sallallahu alayhi wasallam sañul woon nëbb dara di ko jox kee di ko bàyyi kële. Kon léegi kon man li ma fi dégg Nasir, man kon fi ndol nii waxi Nasir ji nga xam te ni dañuy wérul, man waxi Nasir ji kon si laay bëgg daal di d'accord de bàyyi léegi bàyyi la ak Nasir. Ginnaaw yonent sallallahu alayhi wasallam sañul woon nëbb dara ba noppi ñu ni nëbb na, ñu ni hadis bi wér na, nëbb na ni nëbb na dara jox ko Abu Hurayra mu def ko ci mbuusam gi, te yonent bi ñu jottalee loo ko woon. Ginnaaw moom moo mën a ñëw bokk loo xam daa bokk ci diine ji doon ak dëgg, léegi leerlu ko ñëpp, leeral ko kenn nit. Kon day mel ni ko yonent sallallahu alayhi wasallam li ñu ko yónni woon moom kon da ko matalewul, jël leen li jox Abu Hurayra, leen mu jox ko kale. Kon li Nasir wax daal ni mbuus googu, kon est-ce que mbuus gi ci boppam, man mbuus gi la ngeen def sama xel jamono bi ni mbuus gi kon léegi dañ koy indi rek, waaye ak mbuus amu fi woon, lépp yonent bi joxe woon na ko. Nasir, yow yaa nekk ci yoon, kon neel ayoon nag classe bi la neexee li nga laaj sëriñ bu ci kenn dugg.
Bala nga koo teg ci yoon wax ko na weddi mbuus gi, bu ñemee weddi mbuus gi, na weddi mbuus gi, bu ñemee weddi mbuus gi.
Non, non, xuma.
Waaw, kon loolu la non day weddi mbuus gi moom wala loolu am ci loolu rek moo mën a am.
Bu koy ñemee, bu ko ñemee rek na ko weddi, aywa.
Xuma, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu waxee benn saxaaba rek, loolu moom jottali na ko. Maanaam bu nee benn saxaaba nangam nangam, saxaaba bi jëlee ci moom xadis, léegi saxaaba boobu moom lay war mu dem, maanaam mu dem tasaare ko, mu dem jottali ko. Mais yonent bi moom nekkul ni far force lépp lu muy wax rek day woo saxaaba yépp ñëw, mu daal di, maanaam mu daal di toog ci kaw min
Non, Nasir, da ngay juum, ndax yéen jàngal ngeen ñëw sa yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ko mu waxoon naafiq yi ba tey. Kon loolu ba tey te wax googu noonu jot li yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon dana am ñu muy jot li bàyyi.
Xam nga bu ñuy wax ni
Seydi Aliou, jëlal ñaari problème yoo xam te ni yonent bi wax na ko saxaaba te saxaaba bu génne woon ko leeralaatu ko.
Lii du problème. Maanaam yéen ñi jàpp ne da ngeen am xel te amoo leen xel, yéen a jàppee lii problème te du problème. Maanaam Abu Hurayra, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu waxee Xuzayfa turi naafiq yi, turi naafiq yi du jaamu Yàlla. Maanaam turi naafiq yi, xam turi naafiq yi du jaamu Yàlla di xam seeni tur ak ñàkk leen a xam, loolu du ak jaamu Yàlla. Kon buñ lay wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du nëbb dara, loolu li jëm ci ay jaamu Yàlla lu tax bu joxee nag benn saxaaba, maanaam bu dee benn saxaaba nangam rek, saxaaba boobu lay war ci moom mu jottali ko, mu jottali ko. Kon yonent bi sallallahu bu waxee Abu Hurayra, te fitna yi nekkul ni ci Abu Hurayra kese sax lañ ko solo nag, maanaam fitna yi solo nañ ko ci Xuzayfa. Xuzayfa sax daanaka lu bari ci xadisu fitna yi ci moom lañ koy jëlee, jëlee nañ ci moom bari ci ay xadisu fitna. Mais Abu Hurayra am na lu mu mokkalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xamee si ni tolloon na ci ay jamono moom su ko waxoon ña fa nekkoon daal di koy rey. Kan moo wax loolu? Alxaafiz Ibn Xajar moo wax loolu. Léegi nag koy sikkal ak koy saboote, da ngay saboote alxaafiz Ibn Xajar ak al Qastalaani, borom xam-xam yi ngay sikkal, mais sikkaloo Naasir, sikkaloo keneen. Aywa, yeggali leen.
Jërëjëf. Li may njëkk a wax mooy Nasir Qastalaani mi ngi fi liir sànq ay waxam, wax dëgg Yàlla. En tout cas naa la d'accordal Ibnu Xajar ak Qastalaani ak Zahabi ak Ibnu Kathir ak Ibnu Taymiya ak dajaleel sa ibnu yëpp, sa ibnu yëpp dajale leen. Ñu ne Abu Hurayra dafa doon nëbbu ay xaqaayiq yu ko yonent bi waxoon ngir ba ragal ñu rey ko. Man daj naa leen ñoom ñëpp bu dee lii nga wax, parce que lan moo tax ma dajji leen ñoom ñëpp mooy ñoom dañuy dëggal seeni wax ngir boole benn saxaab yi ak alquran. Tey pour muccal wàqante bi, Ma d'accord ak yow ci ne ay xaqaayiq la yi ko yonent bi waxoon. Xaqaayiq jamu xaq mooy loo xam ne dëgg la, ay réalité yi ko yonent bi waxoon yoo xam ne dana xew. Abu Hurayra mënoon koo wax, su ko waxoon ñu bari dinañ ci xàmmee lu bari ba ñu bari duñ tàbbi ci yu bari. Abu Hurayra garde loolu parce que lan? Dafay bañ ko ko rey. Alquran ne wala talbisul xaq bil baatili wa taktumul xaq wa antum taalamun. Bu leen di jël dëgg di ko jaxaseeg neen te ngeen di tab, bu leen di nëbbu dëgg te fekk xam ngeen dëgg googu. Nga indil ma say Ibnu yu bëri ne ma Abu Hurayra dafa wuuteeg yaxu alquran ba parce que da doon bañ ko ko rey. Man protéger Abu Hurayra moo ma gënal may protéger sa ëb naa yooyu, ànd ak ne li ngay wax sax sa ëb naa yooyu waxuñ ko. Maanaam fexe ba Abu Hurayra du am problème ak alquran, man moo ma gënal 100 000, te loolooy li wér. Imma nga dëggal sa ëb naa yooyu wala imma Abu Hurayra am ak problème alquran. Yaa ni lii da nga cee mënu dara, dañ cee mënu dara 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 dara. Parce que même su ma la fekk see ci li nga bëgg sax, mooy ne Abu Hurayra ay mbir la ko yonent bi xamaloon, ay fitna, ay nanga, tuddee ko nu la neex. Bu ko Abu Hurayra waxoon ñu bëri danañ ci xamee lu bëri ba yu bëri ñu tàbbi duñ ci tàbbi. Abu Hurayra garde ko parce que nee na la dañuy dagg sam bulli bi, dañ may rendi su ma ko waxee. Kon dañoo bëggoon ne Abu Hurayra moom wala talbisul xaq bil baatili wa taktumul xaq wa antum taalamun, da koo jël mu sànnee ko nële parce que bëggul ko ko rey, dafa bëgg a dund. Abu Hurayra moom ngeen ñu waxaat ne moom moo doon ñaan naan bu ma fekkee nangam. Abu Hurayra bëgg dund moo ko jaral muy nëbbu xaqaayiq yi. Abu Hurayra bañ a fekkee problème moo ko jaral mu ñaan dee. Wax leen ci benn wax. Donc Nasir lii dañ cee munu dara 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 dara. Xëy na iraada sax dafa yéex a sell, mais man xadis yàgg naa ko fee souligner. Peut-être Ousmane Fall moo ko enregistré su audio, ci audio indi ko fii. Wax sa commentaire bi bu ñëwaatee, waxuma la da ngay wàcc, dama lay bloqué live bi carrément, dootoo ko gis. Sa commentaire bi nga bind ci suuf nii, boo ko fi bindaatee yow bu ñuy wax del déglu. Maanaam lii dañ ci mënu dara. Bu yeboo nag xëy na nga dem gëstuwaat ci, nga nangam nga nangam nga nangam nga seet, mais même su ma la fekk see ci li nga bëgg yow, li nga bëgg mooy Abu Hurayra dafa am ay xew-xew yu ko ay ahdaas yu ko yonent bi xamal mu nëbb ko sax, loolu da ngay indil problème Abu Hurayra. Neel Abu Hurayra dafa doon tëdliis, neel Abu Hurayra dafa nangam, mais da nga koy indil problème. Xaw ma ne noo koy lijjantee.
Man dama amoon benn question par rapport ak li Nasir wax nii, ni affaire yi amul zahir ak baatin comme ci diine wala ci charia ak ci demee noonu. Léegi riwaaya bi nga xam ne Abdullah ibn Mas'udin moo ko riwaaya, Ibnu Hajar al-Haythami nettali ko ci Majma'u Zawaid, boo demee ci al-Bazzar itam andi na ko, ak Ibnu Hibban ak Tabaraani yëpp andi nañ ko. Yonent bi daal sallallahu alayhi wa sallama, bépp xadis, bépp aaya am na zahir, am na baatin. Léegi loolu xadis boobu naka la ñu def ak moom Nasir ci aaya yi nga xam ne xam nga bépp aaya la wax, te aaya yi am na ci yoo xam ne ci ahkaamu sharia lay wax. Léegi naka ngay def ak xadis boobu Nasir, li nga doon dàq affaire sharia amul zahir ak baatin?
Da nga bëgg a waxtaan ci zahir ak baatin wala?
Non, da nga wax sànq benn wax, ma laaj la léegi naka ngay def ak wax ji rek.
Waa léegi yow Alxaafis Ibn Xajar moom ngay laaj ne ko yow Alxaafis Ibn Xajar yaa ngi dàq ay baatin, naan baatiniya ñoo wax nangam nangam. Yow Xaafis Ibn Xajar nooy def ak xadis bi?
Ibnu Hajar wax na contraire bi wax. Ibnu Hajar saxal na zahir ak baatin, boo ko weddee ma tafal la ko.
Non.
Mais dama bëgg yow xadis bi yow en tant que yow Xam nga sànq yow da nga commenté sànq yow da nga yokk ci yow sànq da nga yokk ci waxu Ibnu Hajar.
waxuma loolu waxuma loolu de, non, fii laa wax. waxuma saxal na ko fee yegg kii na ko fee de.
Soo bëggee ma taf waxu Ibnu Hajar, ñëpp gis Ibnu Hajar wax. Mais yow bi ngay sharx, bi ngay expliquer, da nga ci boole comme ni ngeen koy waxee az sharia bi am na zahir ak baatin. Bu ngeen di wax, xam nga le fait nga ne waa xaaral, le fait nga ne yéen bu ngeen di nga ne waa xaaral, le fait waa sharia yéen bokk leen ci ñun, baatin ñooy wax, waxu caaxaan. Sànq da nga wax nga ne ñun bu ñuy wax dañ naan yéen waa zahir bokk leen ci ñun, waa yéen waa sharia bokk leen ci ñun, waa baatin ñooy wax. Léegi man damay laaj par exemple hadis bi naka ngay def ak moom? Yow say commentaire laa lay laaj, waxuma la waxu Ibnu Hajar, say commentaire naka ngay def ak hadis bi?
Waaw, moo tax ma ne la laajal Ibn Hajar. Tey kay ku ma laaj ma ne la li nga wax nii yëpp loo leen wax rek Ibn Hajar ngeen ko wax.
Waaw, sëñ Mohamed sax ba Ibnu Hajar moom faatu na, nekku fi te maanaam lépp luñ ko nar a laaj moom kii dafa mel ne Nasir dafa kaaw déjà fi mu ne nii. Est-ce que duñ xool ne nañu waxtaane daal, parce que moom dafa mel ne fi mu ne amatul solution daal ci benn kii.
Ibnu Hajar saxal na wax ji. Ibnu Hajar nee ne aaya yi am na zahir, am na baatin.
Xam-xam am na zahir, am na baatin. Ibnu Xajar saxal na loolu, mais dama bëgg mu
Gis nga sëñ Mohamed Ba, baal ñu sax waaye indi ko ci ñaari mbuus yi.
Loolu man mi sax dama koy saxal, man mi sax damay saxal ne xam-xam am na zahir, am na baatin, man sax dama koy saxal di. Mais man lan laa wax, lan laa tuddee zahir ak lan laa tuddee baatin.
Exactement, même ñaari mbuus yi képp ku wax ba benn bi du saahir, benn bi du baatin. Ah, sëñ Mohamed Ba, maanaam indi ko ci mbuus yi, ñaari mbuus yi Nasir mënut a wax ba benn bi du saahir, benn bi du baatin, mënu ko. Bu ko mënee na ko.
Ah déet, Yéen wax leen ba mu nekk ko rek, yéen indi leen benn borom xam-xam bu leen jàppale ci loolu rek, kenn kenn indi leen kenn.
Nasir.
Indeegoo leen fi kenn, wër ngeen ba sonn.
Lim feeñal saahir la, lim nëbbu baatin la, dara nga ci mënut, dara nga amoon na ko ci.
Yow Nasir, yow yaa ngi
Jëlee côté boobu moom loolu la moom, boo ko jëlee côté boobu, lim feeñal zahir la, lim nëbb baatin la, waaw, loolu moom dëgg la moom.
Maanaam Ñëwal, ñëwal Xaadim, ñëwal.
Nasir. Maanaam texte bi nga doon wax sànq bu Ibnu Xajar wax, maanaam texte boobu Ibnu Xajar amul ci texte bi fu Ibnu Xajar waxee ne maanaam zahir ak baatin amul.
Non, dama laa wax ne ah Ibnu Xajar daa wax ni zahir ak baatin amul, da ngaa dégg ma wax, da ngaa dégg ma wax loolu.
Zahir ak baatin amul, maanaam Ibnu Xajar Wax si baat gisee baatin lan nga wax?
Voilà, dama ni Ibnu Xajar nee na dafa toxal sax ci benn borom xam-xam, kooku daan ni albatiniya, kuréel gu ñuy wax albatiniya, ñooñu ay chaf ay chian lañ sax.
Maanaam Ibnu Xajar daa tuxal benn waxu borom xam-xam. Waaw, loolu rek laa soxla woon. Maanaam loolu kon du waxu Ibnu Xajar, maanaam Ibnu Xajar daa tuxal waxu benn borom xam-xam. Léegi nag mu des borom xam-xam bu maa ngi lay laaj mooy kan, yéen téere la bind. Loolu man bëggoon naa see dool.
Non, Ibnu Xajar moo sukkandiku ci moom. Ibnu Xajar ku mu sukkandiku ci moom kooku doy la. Ibnu Xajar ku mu sukkandiku ci moom doy la.
Benn.
Maanaam koo xam ne Ibnu Xajar da koy sukkandiku ci moom ba buy sarx xadisu Yonent bi saa sallam indi kooka kooku doy la.
Mu ne waaw, maa lay dégg. Mu ne.
Ma ne koo xamee si nii Ibnu Xajar dafa sukkandiku ci moom.
Mooy li ma bëggoon Mu ne li ngay wax noonu. Waaw. Déedéet, xaara xaara. Xajar sax maanaam boog li ma gis ne ñu di
Sa réseau daa mel ni day daw de wala?
Ñan jàppoon nga wax mooy pas déet nekk ni baatini ya yu Xajar seen baatin lay dàkk, maanaam doon na am njëriñ. Maanaam Ibnu Xajar baatini ya yooyu nga xam ne dafa tuxal waxu boroom xam-xam ne maanaam baatini yi dañuy jël xadis bi def ko ak zaria ngir wéral seen baatil, maanaam seeni neen ñoom. Jàppoon naa ne doon na am njëriñ nga wax baatini yooyu noonu lan mooy seen ak nga xam ne ñooñu la Ibnu Xajar di bi.
Dafa mel ne réseau bi xaw naa kii de, wala ci man la.
La ne maanaam diine ji dafa am, maanaam loolu nag la ko doon lijjanti mooy waaw. Waaw, yéen a may dégg de.
Lay dégg nii de, waxal ba xam.
Ok, xam nga maanaam sànq Naasir da doon wax di répété waat di répété waat naan Ibnu Xajar maanaam xadis bi moom da koo firee fitna yi, maanaam ñi ko firee ne ñaari mbuus yooyu benn mbuus bi mooy baatin, Ibnu Xajar da leen radd, alors que déedéet, maanaam loolu gisuñ ko si li Ibnu Xajar wax. Maanaam Ibnu Xajar dafa indi waxu benn waay, yaa ngi dégg, kooku ne baatin yi si xadis bi la ñuy sukkandiku di wax ne diine ji dafa am zahir ak baatin ngir wéral seen pas-pas boobu nga xam ne maanaam baatin la, pas-pasuk neen la. Léegi ma jàpp ne doon na am njëriñ baatini yooyu noonu Ibnu Xajar di wax, Naasir wax ñu mooy ñan ak ñoom seen baatin ji ñuy sukkandiku googu noonu, ndax dafa dëppoog baatin bi maanaam sufiyanke yi di wax, ndax ñoom seen baatin dafa dëppoog baatinu sufiyanke yi. Maanaam jàpp naa ne loolu dana doon am njëriñ Naasir bu nu dikkaloon ci baatini yooyu noonu, ñoom ñooy ñan, lan mooy seen pas-pas, ndax seen pas-pas dëppoo naag pas-pasu jullit ñi, Maanaam bu indi woon loolu, kon mbir mi dana gën a leer. Beneen bi tamit mooy maanaam ndax Abu Hurayrata ñi firi ne xadis bi liñ ci jublu mooy fitna yi. Nga Abu Hurayra dana benn bi wesaare naa ko, beneen bi nag moom wesaareewu ma ko, ndax su ma ko wesaaree ñu ray ma. Léegi ñi ne mooy fitna yi, ku leen wax loolu? Ndax Abu Hurayra moo ne leen mooy fitna yi, muy Ibnu Hajar ak muy keneen ak keneen ak keneen, maanaam ñooñu, ndax Abu Hurayra moo leen wax na leen mooy fitna yi? Léegi man li may jàpp mooy Abu Hurayra waxu ko. Comme Abu Hurayra waxu ko, kon loolu lu nëbbatu la, nekkut lu feeñ. Te li nëbbatu liñ koy tuddee mooy baatin. Li nëbbatu liñ koy tuddee mooy moom mooy baatin. Yaakaar naa loolu la. Maanaam li tax ma kii sànq ba léegi Nasir day kii day dëggal na Ibnu Hajar dafa ne nangam ak nangam ak nangam, alors que Ibnu Hajar waxut, dafa toxal waxu benn waay. Te benn waay jooju mu toxal waxam sax, bëggoon naa xam moom mooy kan ak ñi mu wax ne ñoom ñooy baatin yi, ñooñu ñooy ñan. Jàpp naa ne bu leeraloon ñooñu ñooy ñan, su boobaa wax ji dana gën a leer. Aywa, barakallahu fiikum.
Que sëñ Xaadim Nasir am na benn xam-xam, benn boroom xam-xam bu mu fi mën a indi bu joxe benn xibaar ci mbuus googu? Est-ce que Nasir man nga ko?
Xanaa indiwaat kay, man kay maa fi indi, yéen kay yéen a indeegul ba léegi. Léegi yéen li ngeen gëm, borom xam-xam yi dañ koo daj.
Nasir,
Yéen yéen a indeegul dara ba léegi, yéen a indeegul dara. Man kay indi naa.
Waxuma benn borom xam-xam bu joxe xibaar ci mbuus googu.
Waaw, Ibn Hajar ak Qastalaani.
Joxe na xibaar ci mbuus gi. Ibnu Hajar joxe na xibaar ci mbuus googu.
Waaw, Ibn Hajar nee na kii umara yi nga xamante ni ñooy ñëw gannaaw bi, ñoom la doon bañu tudd seen tur. Doon na junj tamit, am na benn xilaafa gu mu doon junj.
Kon
maanaam saa bu daan ñaan da daan ñaan Yàlla ma Yàlla musal ca at mooma nga xam ne xilaafa googu ca lay am.
Loolu la ci
Ibn Hajar daan ni kon loolu la ca Abu Hurayra jublu. Alqastalaani tamit daanaka waxi Ibn Hajar ji la xaw a toxalaale sax moom daanaka, parce que ni mu waxee, ni Ibn Hajar waxee noonu la waxee. Ñoom ñaar nag ku mu ci doon boo waxee loolu ba pare da ngay wax ñaareelu wax ji tamit, da ngay wax ñaareelu wax ji. Soo waxee ñaareelu wax ji nga daat koy dajji. Bu dee Xasalaani moom, bi mu waxee ñaareelu wax ji gannaaw ba dafa ni buus ma daal kenn xamul lan moo ca nekk ci moom li mu jàpp moom.
D'accord, kon moom loolu la joxe comme xibaar.
Non, joxe na ñett, dafa joxe ñett. Benn bi bi mu ko joxee da ko Non, benn bi bi mu koy joxee da koo bàyyi noonu, dafa boobu waxu ci dara, commentaire ci, kon boobu d'accord na ci parce que da cee noppi.
D'accord naa léegi.
Ñaareel bi bi mu ci ñëwee mooy yéen bi ngeen bëgg a wax boobu, mu daan ni noonu bii moom demeewul noonu, comme ni ko Ibn Hajar tamit defee. Gannaaw ba nag la ni nag li nga xamee si ne moom la xam mooy mbuus ma daal kenn xamul lan moo ca nekk. Waaye yéen li ngeen gëm moom kenn waxagu ko moom.
D'accord naa léegi Nasir Seydaali.
Xanaa ngeen wër ñeneen rek. Mën naa bu ngeen wëree ñeneen.
Seydaali, léegi du problème bi réglé wu na. Baatu joxe xibaar bi mu doon bañ léegi nangu na ko fii nii. Donc kon joxe xibaar gi problème mu jeu de mots rek la amoon foofu noonu bi mu koy def sànq.
Yow kii Nasir mi dafa wér moom kay. Fi mu ne nii sax Yàlla dimbali na ko, comme xëy na jàpp na fu dëgër ne ñun li ñu wax kenn waxu ko. Man Nasir, man fi mu ne damaa dépassé sax, maanaam naan lay ñi wax nañ li, ñi wax nañ laa. Bu fekkee ne pare nga cee waxtaan, moo xam léegi la damaa nekk ci yoon nii, am fu ma doon waaj pour dem, ma nees na koo fomm. Man dama ne la sax xam-xamu baatin la. Xam-xamu baatin, ma préciser li ma ci jublu mooy xam-xamu maarifatu billahi. Loolu la Abu Hurayra doon nëbb. Boo ci paree waxtaan nag, bismillahi.
Ah, sama sëriñ bi yéeg na tay de.
Sa sëriñ bi Sa sëriñ bi day noppe rek.
Nasir wuyul. Ah, kan lay nopp? Yow lay nopp wala?
Man lay nopp, dégg nga, am maarifatu billahi, dégg nga.
Waaw, léegi yow nag, waaw, léegi yow nag looy
Waaw, léegi daw naa sus kii sus nu mu tey sëriñ Ali daw naa, dégg nga.
Salaamaaleykum Seyda.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.